Ñu bëri dañuy def erreur, ñu bëri duñu raxas ci suufu sikkim bi fii nii. Fii dafa bokk ci kanam, maanaam booy jàpp fii daa war a tooy fii ci suuf. Ndax bu ñu nee raxas sa kanam ci njàpp, kanam fii ngay démarrer, fii catu nopp bi dem ba si catu bopp bi, dem xool leen ma, demaat ba si catu nopp bi, wàcc ba ci suufu lex yi nii. Waaw, si ba ci suufu lex yi. Bu fekkee da nga am sikkim nag, dañuy sopp nga dugal baaraam yi nii ci biir. Comme borom sikkim yi ñu mel ni ñoom Ismaël ak ñooñu, bu ñuy jàpp dañuy sopp ju tooyal seeni sikkim. Ak Freedom gis naa ko, daa mel ni am na sikkim de. Gars yi am na photo bu ñuy joxe quoi, xaw ba xam moom la nag. Naam, nga jëlee ci ni comme dafa yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon sikkim. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon sikkim bu rëy, te sunna la, te dafa war ci góor mu yar sikkim. Dafa xaraam ci góoru jullit mu wat sikkim. Góoru jullit warul wat sikkim, moom dafa xaraam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: ufu liha wa qassu shawarib, xaaliful yahuda wan nasara. Yonente bi mu ne na ngeen sëkkal seeni sikkim yéen góor ñi. Waaw, bu leen ko wat de. Waaw, bu leen ko wat. Waaw, moo tax képp ku ñuroog yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg ñuroog yonente bi, da ngaa war am sikkim. Mais lu ci gën a doy waar, Sénégal ngay gis ay sëriñ yoo xam ne amuñu pepp sikkim, ay sëriñ yuy wat seeni sikkim ba mu mel ni, ba mu comme nen, ba mu mel ni nen, pepp sikkim nuñ ko am, bàyyi moustache nag génn ne fàng génn. Yonente sallallahu alayhi wasallam dafa wax wuute leen juif yi ak chrétien yi. Chrétien yi dañuy wat sikkim bàyyi moustache. Chrétien yi dañuy wat sikkim bàyyi moustache. Juif yi dañuy sëkkal sikkim sëkkal moustache, ñaar yëpp la ñuy sëkkal. Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne wuute leen ak juif yi ak chrétien yi ci naka? Moustache yi wàññi leen ko, sikkim yi sëkkal leen ko. Mais tey sëriñ yu bari chrétien yi la ñuy toppatoo, toppatoo wuñu yonente bi. Sëriñ yu bari moustache la ñuy bàyyi, wat sikkim. Xam naa di ngeen ne mu ngay tooñati. Lu ma wax dëgg la wala dëgg? Dem leen Kajoor, Kajoor, dem leen Kajoor. À part da baax, ban sëriñ ngeen gis mu am sikkim? Bu dee damay tooñ ngeen ne ma damaa tooñ, bu dee waxuma dëgg ngeen ne ma waxoo dëgg.
Non oustaz, tooñoo, dëgg nga wax oustaz.
Ñoom inverse bi la ñuy def ñoom Dañuy nel sikkim bi daal di yar mustaas.
Xam nga boo waxee ñu ne dangay tooñ. Daal di yar moustache. Loolu mooy jëfu chrétien yi. Yow de salaa salaam ñooñu la wax ñu wuute ak ñoom. Chrétien yi dañuy bàyyi sikkim wat moustache, wat dañuy bàyyi moustache wat sikkim. Yow de salaa salaam mu ne yéen julli ñi wuute leen ak chrétien yi, mu ne yar leen sikkim wàññi moustache. Mais sëriñ su bari chrétien yi la ñuy toppatoo, toppatoo wuñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa yéeme nga xool ab sëriñ doo gis ci moom mandarga yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te nee na moom moo fi teewal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te nee na moom moo fi wuutu yonente bi, mais amul lu muy ñuroog yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu doy na waar de. Waaye yii nag la ñuy wax, gars yi nañu dañuy tooñ, te pourtant réalité la, nekkul lu ñu tooñ. Pourquoi est-ce que duñu chercher ñu xool lan moo tax ñoom ñuy def loolu? Lu tax ñuy def loolu? Da baax laa ci xam koo xam ne doon bàyyi sikki moom. Seen maam tamit Alaaji Maal da doon bàyyi sikki moom. Mais ñii bëgguma tudd ay tur, mais xool na rek appaa ju topp ca da baax ñëpp, kan moo ci yar sikkim? Ñoom ñëpp koy wat, dañ koy ba mu set wecc, bàyyi moustache ne fàng nag. Waaw, loolu nag war nañ xool lan moo tax, pourquoi ñu bëgg a topp ñuroog chrétiens yi. Lu tax bëgguñu ñuroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Waaw, tontu baa ngi ci suufu njaganaay li. Comme sunna la ci kuy jàpp mu sikkim bi mu daal di koy tooyal. Naam, beneen xadis bi moom mooy xadisu Abdullah ibnu Zayd. Abdullah ibnu Zayd mu ne anna nabia sallallahu alayhi wa sallam utiya bi thuluthay muddin fa jacala yadluku dhiraayhi, axrajahu Ahmad. Yoonu saa nañ ko jox ci riwaaya.